Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu. Maktabatu Kanzul Muhtadina moo am yéene ànd ak yéen leeral leen lenn ci téere Sëriñ Alxaaji Mbàkke yi nga xam ne da koy bind mbindum olof. Téere yi nag téere yu yaatu la, yu bari la, anam gu ne fànn yu baree baree bari la ci indi. Fan yi nag da ci am yoo xam ne nii moo génn, bokk na ci bii ñu téye nii muy leeru Diyaafatul Quddus. Ñetti téere moo ci nekk. Sëriñ bi, sëriñ bu mag bi moo ko taalif, ay ndénkaane ak ay soññee ci diine, ay moom la ci indi. Mooy ak Diyaafatul Quddus wala yasumu raihataha dayfu iblis. Bi ci des mi ngi ko tuddee Diyaafatu li baadil asbiya fi ijabati an salaasati ashya. Bi ci des mi ngi ko tuddee Sifaul xusni wal garam fi jawaabil uxti saadiqa antama. Kon ñu xam ni téere bi sëriñ bi, sëriñ Haaji, da ko bind ci arab ni ko sëriñ bi taalifee, ba noppi leeral ko ci waxi wolof. Waaw, moo nekk nii. Waaw, bu njëkk bi mooy sëriñ bi ko tuddee Nganale Yàlla muy sellaakoon. Nee na nag nganale goo gii nganu iblis du xeeñtu ak xetam, du foon ak xetam. Bi ci des mu ne mi nga tuddee Nganale lenn ci gone yi.